Jàmmarloo TV, ñu ngi am mbégte, kontaan te bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi nag, tey ba tey maa ngi biir Kër Massar, fu ñuy wax M3, ñëw xool si benn xale, benn ndaanaan, benn champion nga xamante ni làmb da ko namb. Tàkkusaan bu nekk moom ko fële ca stade Iba Mar, toj na ko nag. Ñëw arène nationale moom nu mu demee, amateur yëpp di ko laaj ne Boy Pouye, Boy Pouye, Boy Pouye. Man leen dinaa dem seet si ko, waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu làmb, ndax keroog gis nañ ko ndeysaan mu indi ki nga xamante ni mooy Mor Kankang. Yeneen bëri nekk ay rakkam, bu ñu bëree dañuy gis muy bàyyi ay yitteem yëpp ñëw di leen dooleel, di leen jàppale. Kon ba tey deretu mbër bi mi ngi nelaw ci moom. Boy Pouye, maa lay nuyu di la ziar.
Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu wér.
Yëkkatil micro bi wala nga ko ragal.
Ndiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal fii ci M3. Ñu ngi lay ziar.
Ah, kon M3 fii daal laa la fekk, maa ngi gis nga toog say xarit, say dëkkandoo, ñi nga xamante ne dañoo namm sa combat.
Waa, gis nga tey ji ñu ngi suñ koñ, parce que fii tey ji sax heureusement da nga ñëw fekk booy màggali quoi. Ñoom Maam Mor Fall, ñoom Boy Fall, ñoom sama doomu ndey Emma ñoo fi nekk pour le moment. Ñuy nuyu waa koñ bi yëpp, di leen ñaanal, yow tam di la ñaanal jàmm xéwal quoi, di la wax dalal te yaa ngi biir M3, koñu Boy Pouye, waaw.
Muy la am solo, ñu gis sa combat nga bëre bis bu rëy sa diggante ak Takké.
Waaw.
Loolu bari woon nga waajaan ko, suñu borom def nga ñàkk ko, mais boobu ba léegi ñu gëj la gis nga wàcc ci géew bi, donte yaa ngi ñëw stade, mais ñu gis sa combat boobu ba léegi saa bu ñu yaakaaree ni taxaw na rek, ñu jékki-jékki ne combat bi am na leen lu ci laxasu. Lan mooy problème?
Waaw, problème bi du dara rek, ñun bëri nañu ak Taxe, Yàlla suñ borom dogal ñu jël ci defet. Waaw, parce que ñun ñu ngi ci làmb ji di bëre, def nañu 14 combats, am 11 victoires, 3 défaites. Bi ñuy mujj ci làmb nag, Taxe daf ñu daan. Mais depuis boobu ba léegi ñu ngi entraîné, ñu ngi suñu école di ànd ak suñuy waa écurie. Mais booy boo woo wax ko Boy Pouye rek, day am lu muy kii ak waa ba wax ba génn ci combat bi. Léegi nag depuis boobu ba léegi def nañ année balance deux fois presque. Léegi nag fi mu ne nii liggéey nañ li nga xamante ne moom la ñu war a def, toog di xaar combat, ñu déglu suñuy ménager rek, suñuy entraîneur quoi, suñuy
ñun pare nañu, ñun chaque jour ñu ngi entraîné, parce que ni mu demee, man xam nga saison bii dama ci dem ba ci digg bi, sama wayjur wu jigéen wàññeeku. Après nag ci laa xamal carrément samay entraîneur yooyu ne leen ren mënuma bëriwaat, mais incha Allah du ñu bàyyi, dañuy entraîné ba déwén incha Allah. Di ñaan Yàlla mu may ñu combat bu tàng jër nag, ñu ñëwaat wan nit ñi leen ñun daanaan lañu. Parce que ñun làmb dañ cee bokk, dañ ci am cër. Ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ko bokkal, ñu suñuy nawle, kenn yabuñu, musuñoo tegale ñaari defet. Ñun suñu demee làmb, buñ feccee mu neex, buñ bëree mu neex, dañuy yóbbu mbooloo. Koñ bi ngay gis nii li muy yaatu yaatu, ñun ñoo fi nekk koo xamante ne nii en tant que comme ñun lañ mën a jàppee vedette bi ne mbër bu mag la. Kon nañu waa koñ bi jàppale, suñuy bëree ñu génn bu baax, parce que ñun bu dee ni pomi ak aar bi mën nañ ko, parce que ñun dañuy entraîner te suñu làmb duñ fa guddeel kenn. Arbitre bi suuf la ñu jeexal ko dem ñibbi, waaw.
Mais est-ce que li la war sa diggante ak sa waa koñ yaa ngi ci ba tax booy génn ñoom ñëpp war a mën a?
Non si, man moom wax dëgg Yàlla, koñ bi yaakaar naa 2004 ba léegi maa ngi fi, musuma fee wax nit lu bon, musuma fee xuloo ak nit. Boo yëpp samay gaañal lañu vraiment. Mais nag koñ bi demee na ko, nekk na koñ boo xamante ne nii avant ñuy xam làmb dafa xawoon metti, parce que nekkuñu comme Parcelles Assainies yi, nekkuñu ay nitu làmb. Mais nag léegi commencé naa ñëw, parce que boo duggee fu mel ni Xur Jama, ay unité 10, unité 11 ak ASC yi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi, ñu koy wax ay dëkkandoo ak yoon wi, ñooñu dañuy ñëw jàpp si ñun. Fi mu ne booy bëri ji, ñoom lépp loo xamante ni moo la war yow mbër mi, ñoom dañuy ñëw jàpp ci. Te instant bii ñu ngi ci préparation nawetaan yi, ñu ngi ciy liggéey bu baax, muy ASC yoon wi ak ASC dëkkandoo. Man ñooñ la ma Yàlla booleel, waaw.
Ñu gis sa combat boobu ba léegi taxawagul, yow yaa ngi ciy dox ay jéego wala sa ménagère mu ngi ciy dox ay jéego, wala yow yaa nekk di tànn adversaire?
Non, man du ma tànn adversaire, parce que tam làmb tamit dama ci am cër. Man xam naa sama bopp, liggéey naa ci làmb daan ay champion yu mag. Kon am na combat yoo xamante ne nii du ma ko bañ, mais am na combat yooyu nag it bu ñu ma ko proposé, xam nga Boy Pouye mënoo bëre 14 combat dem ñu lay proposé mbër boo xamante xamoo ko. Xam nga loolu tamit nekkul loo xamante ne nii lu avancé làmb la. Ñun suñuy morom ñu ngi ci làmb ji chaque samedi ak dimanche, kenn daan kenn daanu. Pare nañ pour ñëpp. Ñun du ñu delloo avance benn adversaire boo xamante dañu war a bëri ak yow, waaw.
Ñan nga jàpp ne ñooy sa morom actuellement, war nga mën a bëri ak ñoom?
Ah, ku mel ni Cheikh Super Jamono, ñu ngi koy wutal combat, amul combat, na ñëw ñu bëre. Talfa mii nañ ma ko jox. Talfa bu bëggee na ñëw ñu bëre. Cheikh Super Jamono na ñëw ñu bëre. Maguette Seck Géejawaay nag, kooku moom dafa am lu ma ko dencal, parce que maa ngi moom dañu am règlement de compte. Maguette Seck, parce que kooku
Maa bëgg mën a yow ñetti mbër yi nga xam ne jot nga leen tudd, ñu téye ko benn par benn. Léegi dañuy njëkk ci Maguette Seck, buñ ci jógee ñi dem ci Cheikh Super Jamono, buñ ci jógee dem ci Talfa. Waxal loo yobee Maguette Seck.
Non, Maguette Seck, xamal la problème mooy lan. Moom bu làmb amul day ñëw man fi may liggéeyee, man xam man ouvrier la, buntu Pikine laay liggéeyee. Dafay ñëw ci suñ grand yi di nooyal naan ay booy bi nii du ma bëreeg moom. Xaay ñun bawal bawal yi, bu làmb jotee mu dem stade taxaw foofu di ñu saaga ak ay wax yu ñaaw.
Bàyyi nga.
Keroog combat Mor Kankang bi, affaire loolu sax du affaire u mbër. Ñun ñu ngi am problème boo xamante ni Balla gayen bi yor cumukaayu Mor Kankang yi moo ko am ak waa cumukaayu Youssou Ndour. Ñun loolu suñu yoon newu ci moom, mu fàqe fële daw bëgg a dugg ci suñu milieu pour ñëw foofu taxaw foofu di saaga. Barki Seydina Mohamed laa la génneel ne buñ ma tegalan avance su Maguette Seck, tegal ma avance su roi des arènes Modou Lo, du ma jël boobu Modou Lo, moom laay jël corriger ko.
Bu Maguette Seck nga jël. Mais Maguette Seck dafa indi doomam muy Youssou Ndour.
Bokkuñu dara nag loo xamante ne ni moo mën a tee ñu bëre ma ak moom.
Mais dafa indi doomam muy Youssou Ndour tamit, xëy da koy jàppale ci yenn yi, défendre ko, fexe mu am ndam.
Non, xamoon non, d'accord, mën nga défendre nit ki, mais mbër ak morom mi dañuy joxante cër.
Dëgg la.
Mais doo àdduna lu ñëw rek nga saaga. Te moom bu moom bawal bawal la, daa génn xeet. Na bayooyu bu ñëwee gis waa Géejawaay ñi ne foofu, ñun xam nañ ko bu baax. Su soxlaa xaalis na ñëw ñu may ko, bu bëree, bu bëggee bëree mu ñëw ñu bëree. Ay yi muy def nii nag di ñëw suñ grand yi na ay booy bi du ma bëree ak moom ak sama xarit la ak yooyu, na ko baax.
Mais moom dugg na ci Bawol bool yi, am fay ndam yu bari de. Su ma juumul, est-ce que daanul ku mel ni Kéwal?
Kan la daan? Mësul daan kéwél.
Kéwal moom keroog maa ngi dégg mu koy wax.
Waxul lu am.
Bawol dafa mel ni min na Bawol bool yi de.
Waxul lu am. Bawal Nokia la fa daan.
Nokia.
Nokia la fa daan, mais kéwél Nokia kook daanul kéwél.
Ah, bëriwut ak Kéwal.
Day sóob rek.
Ah, baax na, dinaa la indi laatal archive yi.
Daanul kéwél.
Ah, en tout cas xaw ma loo gis ci moom waaye mais mbër la moo xamante ni du ne benn xale bàyyi naa la ak Yàlla, ndax tàkkusaan bu nekk am na ko, te da ngay gis ndaanaan yi muy bëreel yëpp da ci ñii dañ koy daan, ñii mu daan leen.
Benn bu ma bawut ak Yàlla, bawuma ko ak Yàlla. Déggoo man sama digganteeg moom ñaanuma ci lu sedd.
Déedéet kay.
Bu ko neexee nañu tàkk ba daanu safara ma ak moom. Man Maguette Seck laa bëggut jàmm suñ diggante. Te li may wax nii bu ko naqaree na jël sama avance. Barke Alxuraan ma duma ko daan ko.
Ah, li ngay wax moom dina ci jot, te damay ragal ñu woo la wax la waxi Maguette Seck nga ne non, dama doon sow bii rek, parce que Maguette Seck mbër la moo xam ne gina géejawaay yëppay nekk ci ginnaaw.
Man dinaa sóob ci Maguette Seck. Man Maguette Seck xanaa xamoo ne yéenay ne fii di wax rek, mais man Maguette Seck depuis may seetaan làmbam ba léegi mi ngi wër na ay 18 combats ak ay nangami nangam. Man Maguette Seck ñaari victoire am laa gis. Xaj na nag am na yeneen combat xaw ma fu mu ko bëree.
Champion la de.
Ñaari victoire am laa gis. Bi mu daan Nokia ak bi mu daan Ndongolo Stade Amitié.
Ndongolo, te Ndongolo su ma jógee seen Bawol bool.
Man non, Ndongolo moom grand kii produit Grand Médine la.
Waaw.
Xam nga boo nekkee bawal bawal yi te nekk suñ produit yi ñun lijjanti wuñ la.
Waaw, mais xam nga Bawol dafa yaatu. Mun na bañ a nekk ci, parce que keroog maa ngi ko fekk benn ngénte fii, mi ngi toogoon ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Lac Rose, mais mi ngi lim boobu mbëru Bawol Bawol yi nga xamante jot na leen daan, ba naan Ahmed Lac Rose sax boo góorgóorloo dinaa bokk ci ñi nga xamante dañ lay may chance. Kon dafa mel ni Bawol fi mu nekk nii moom da yow daal daa mergoo leen goo ko jàppal, parce que dafa daan say morom ak say mag.
Na ba Ahmed Lac Rose te ñaanal ko xale la, dafa ne ci yoon. Moom bu fekkee am na lu muy wax, am na ay magu Ahmed Lac Rose yu fi nekk yoo xamante ne ni ñoo war a yeyoo bëre ak moom.
Dëgg la.
Maguette Seck suñ làmb nee naa la cin luy baax la, amul ruq bu sedd.
Laa ilaaha illallaah.
Bu arbitre bi soufflé fu mu taxaw ma fekk ko fa. Na ñëw ñu bëre rek, man loolu laa bëgg. Barke Alxuraan aw ma ci leneen lu may soxla ci moom lu mu ñëw ñu bëre. Man dama koo xiif, du ma la ko nëbb.
Mais nag combat bu neex ndax nga war a bëreeg moom rek, Mor Kankang nekk sa ginnaaw, moom tamit Youssou Ndour nekk sa ginnaaw, loolu dafay nekk règlement de compte.
Mais événement la, événement la. Man bu boobaa sax dama koy daan, bu Youssou Ndour nangoo ma ñëw ma jëlal sama rek revanche daan ko.
Ah,
Parce que Youssou Ndour ñu ngi nuyu Mor au passage.
laa ilaaha illallaah.
Mor moo xaw a yàkkamti rek, mais Mor fajan na ko. Xam nga ponkal mu toll noonu nga ñëw fel ko ba génn ci flanc bi war koo wër ndombo.
Ah,
Man yu Mor Kankang bëre man dama ko dafa tarbiye wu bëre ci man ba nga xamante ne fu mu jàpp man xam naa lim nar.
xam nga lim naa.
Mor tey bu ñuy bëree maa moom daa dem ba suñ contact sax neexatut, ndax kenn ku ne day xam sa morom. Mor ci sama tànk yi la jànge bëre, boo demee nga laaj ko kan mooy Boy Pouye.
Dëgg la.
Ndaanaan la nag, mais dafa liggéey ba nga xamante ne war na génn pour daan Youssou Ndour, mu taxaw fa di insister pour daan ko jël bu rëy. Loolu moo ko rey, moo loolu moo ma dalan sama combat ak Tigo.
Yàgg dëgg la.
Waaw, xam nga mbër des fois di nga ko ni journaliste yi yéenay jaay mbër des fois ci presse bi naan diw wala dàq bëre, diw nii diw nee. Yow nag da ngay dem ba benn moment yow mbër mi bu fekkente ne loolu am na fougue de la jeunesse bi da lay yóbbaale.
Dëgg la, nga bëgg a wane sa bopp.
Voilà, xam nga man Tigo dañoo bëree ma won ko ne ko maa la dàq bëre ba làmb ji war a jeex mu daan ma.
Ngay spectacle.
Mooy dama ko fàq wër ko ndombo mu dëpp ci suuf ma war nga xam ne këf loxo bi dëpp ko rek moo ci des. Man ma ne ko wecc di ko sempi mu kal sama tànk bi tëdd ci ma joggi saaku bi dem dóor ans.
Nga yëkkatiwaat. Waaw.
Loolu moo ma xañ combat boobu.
Ah, dalaa jaay, dalaa jaay rek.
Moor nag loolu moo ko dal ci combat ma Youssou Ndour. Fel na ko. Dafa waran génn wër ko ndombo daan ko dem ñibbi. Mais waru ko woon a yenu quoi, parce que Youssou Ndour tamit nañ ko jox cër quoi, mbër la.
Waaw, champion la.
Waaw, champion la moom. Ñu koy ñaanal victoire bi Yàlla na ko jig. Waaw, parce que champion la quoi.
En tout cas muy lam solo, ndax boo dégg ni mu waxee nga xam ni Mor Kankang bëri na lu mu mën ci wàllu làmb. Damay dégg ñu koy wax feneen ci ki nga xamante ni mooy Boy Pouye, Boy Pouye miy toog la ko mënee. Waaye ci biir loolu ñu ñëw ci Cheikh Super Jamono, ñu joxoon ko avance su Talfa ci diggante bi, Yàlla def combat bi sottiwul. Cheikh fi may wax ak yow actuellement nii ma nga Maroc di préparer, ñu koy wutal adversaire. Mënuma njaga combat njarndeem laa bëgg, combat rëcc rëccante, combat boo xam te ni kenn du na diwa mën, 50-50 lay doon. Tey nga osé taxaw ne buñ la ko joxee nga wane sa bopp ci moom.
Non si Cheikh Super Jamono ñun dañu bokk génération ci làmb. Wax dëgg Yàlla champion la. Man tam champion la, mënumaa bañ. Moom ci kan la jóge? Booy say numéro 2 la jóge.
Boy Sey la jóge, waaw.
Man ci taxe laa jóge. Kan la ma, n'est-ce pas, ci Mamor la jóge.
Waaw.
Daan Mamor, man ma jóge ci Jamsoo daan ko. Kon mënumaa bañ. Ëpp mooy victoire, gënumaa néewi defet. Làmb nag fi mu nekk nii moo dépassé ay diw du ma bëree ak moom, diw lii diw lee. Ñun ñoo war a bëree ñun ci suñ biir, ñun xale yi. Parce que da ngay ciy gis booy boobu, booy bu ndaw bëree ba pare, au lieu que mu bër jël moromam bëre, mais day lijjanti paa boo xamante ne rey mu dee reyul mu dee la, mu dem jël ko. Loolu neexalul làmb. Ñun nañuy jëlante suñ biir, reyante ñun booy yi. Bu arbitre bi soufflé ñu xeex xeex bu métti, bëre lu rëy, daan lu rëy, kenn ku ne xam ne yow mbër nga am quoi. Waaw.
Mais est-ce que retour Cheikh Super Jamono du diis si yow? Retour am rek waa Guédiawaye nekk ci ginnaaw école de lutte Mor Fadam.
Ban diis? Waaw, man ana waa Bawol, waa Bawol ne sama ginnaaw, école de lutte Cheikh Mbaba.
Cheikh war a jógee Maroc wàcc arène nationale.
Non, loolu du dara. Ay Maroc ak Sénégal, non, Maroc ak Sénégal moom entraînement.
Avec Noiro.
Entraînement moom Maroc ak Sénégal ci yem. Yow mbër mi yaa koy sabablu di ko def. Fii am na ay dune, am na ay salle. Yaakaar naa Maroc yëkkati lañ la fay ne, maa ngi koy seetaan. Waaw, maa ngi koy suivre bu baax.
Kon yaa ngi koy suivre daal.
Mais man len lu fat sama bët gisuma ko ci Cheikh Super Jamono. Dàquma bëre, ëpp ma doole, ëpp ma laf, ëpp ma fit. Te gis naa mu def lool ci combat. Man Boy Pouye du ma ko def. Lekk avance su mbër ñëw ba ci biir combat bi di ruux. Combat ak Boy Sey loolu la def.
Ah, est-ce que amul benn affaire lu waral loolu ci diggante bi? Am na ñu naan blessure la woon, am na ñu naan.
Non, mbër yi ku daanu wut blessure. Xam nga lan mooy problème bi? Sportif buñ la daanee, yéeneel ki la daan victoire bi, nga ñaanal ko ndam mu jig ko. Mais gars yi nañ bàyyi ku daanu xëy naan sama wet geeg sama faar geeg miti fi sama tànk. Mbër mu bëri yóbbaale blessure. Man mii di wax ak yow nii, fii may wax ak yow nii, combat Mor Kankang bii passé nii dama ci yor blessure bu metti. Maa ngi koy doxaale nii di dem entraînement di def lépp, te ku ma jox sama morom, ku ma dóor ma fayu. Loolu la rek. Waaw.
Maanaam gëm sa bopp, xam ne li ngay entraîné tey moo la indi fii ba nga xam ne bu la joxee avance nga dëggal sa bopp daal di bëri. En tout cas muy la am solo, ndax Cheikh Super Jamono wala waa Jàmbaar wala ku ci mel ni Fay Production wala yeneen promoteurs yi dinañ ci dégg, ndax Boy Pouye dafa bokk ci làmb. Ah, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Combat bu mujj ñu gis nga def mobilisation bu doy waar, te ni ma déggee nga waxee dafa mel ni li nga daan mobiliser période bi sa waa koñ dañoo gën a pare pour ñëw jàpp ci pour nga yóbbu loo xamante ni moom mooy ëpp loolu. Kon promoteurs yi daal lépp ci ñoom lay desee fi mu nekk nii.
Non, koñ bi dañoo namb làmb. Fii man maa doon génn koñ bi yëngu di riir. Instant bii ma toog presque un an boo xamante ne bëreewu ma. Fi mu ne man koñ bi ku ma dajal ñu naa ma Boy Pouye lan mooy problème bi, lan mooy lii, lan mooy lee, te du dara. Comme li ma la wax nii la rek, moytoonte bu metti bi daal moo bëgg a rey làmb ji. Waaw. Affaire yi loolu la, ñun nañu liggéey ànd booloo. Koñ bi moom muy unité 10, unité 17, unité 16, Xur Jama ak waa unité 5, ñëpp ñu ngi suñ ginnaaw. Autorités yi fi nekk ñu ngi leen di ñaax ñu gën ñu jàppaleel booy yi. Parce que tam gis nga wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la,
Ku mel ni Boy Diop, booy bu ndaw la. Xoolal mobilisation bi mu def combat bi passé. Ñuy nuyu promoteur bi Fallou Ndiaye di ñaanal mu jikko.
dëgg la, mook jeex jàmm. Fallou Ndiaye ndeysaan.
Xool mobilisation bu rafet bi mu def, ni mu def stade bi keroog moom ak jeex jàmm. Xam nga boo yooyu dañoo jare jàppale ci làmb, kenn waru leen a bañ. Di wax waa Yëmbal ñu gën a génn. Loolu la, man loolu dama koy bëgg ci nit. Gone doo ko soxoree dara, da nga koy ñaanal jàmm mu dem. Sunu làmb boole nag ñu bëree, du ñuy noon quoi. Waaw.
Du ñuy noonu suñu làmb boolee mu bëre, loolu yaakaar naa lu am solo la. Ndeysaan muy lu am solo, waaye dalin góor gi xale bi nga xamante ni gars yi naan mooy borom gem bi, day yëngu di yëngal, su bëree mu yëngu, su ñëwee arène nationale bu yëngu, su waxee mu yëngu, muy Talfa. Yàggul dara mu bëree ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Tine numéro 2 bi école de lutte Mor Fadam. Bi muy bëreeg moom avance Cheikh Super Jamono sax la jëloon, far la ci jot a xew xew ci ñu jox ko ki nga xamante ni mooy Mbaye Tine, mu xeex bëree.
Teg teg yi combat am du am round observation. Li mu bëgg a def, li mu jëlee këram ne bu ma ñëwee loolu laa def sama adversaire, loolu lay appliquer ba keroog Yàlla di ko may ndam. Nga taxaw ni buñ ma ko joxee tamit pare naa pour bëre ak moom.
Waaw, parce que damaa gis li muy bëree.
Lu waral loolu?
Man dama xam ne moom attaquant la.
Waaw.
Talfa du ragal. Man du ma tapet. Ñun suñ lam man ak moom bu arbitre bi soufflé dañuy soge ñun ñaar. Parce que day ñëw damay ñëw. Kenn du arrière.
Da ngeen di daje, da ngeen di daje.
Man xam naa ne du ragal. Af game boobu muy naa man xaw ma ko.
Waaw.
Man xaw ma luy game bi. Mais li leer te wóor mooy Scorpion de Bawal lay bëreel. Jiit kenn du ko war. Ku ko war di nga jóg.
Scorpion de Baol laa ilaaha illallah.
Billaahi.
Ah, mais nag waaw, yéen ñaar.
Combat des géants la. Na ñëw ñu bëree. Tolloo nañu taay mooy lool. Te Talfa mënuma bañ.
Mais moom buy songu si arrêt gauche ak droite day ñëwaale de.
Na nay indi ay étincelle. Man loolu laa bëgg. Buy ñëw xoolal lu mu xam bëñ bu dañ sax wala bëñ bu saañam ngeer bañu ma ko suñ combat.
Laa ilaaha illallah.
Talfa sama nawle la. Billaahi wallaahi boo yooyu kuñ ma ci jox bu nu duggee ci biir géew ba génn nit ñi dañ ma jox cër. Parce que dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole, gënuñu ma xam yoonu entraînement. Kenn ëpp ma ci ginnaaw. Da di nag làmb des fois day xaw a làqu. Da ngay dugg ci benn action rek ñu xaw la isolé tuuti ci làmb. Te loolu du noonu.
Dëgg la.
Ma ciy gën a ñaax suñ mbokki bawal bawal yi. Parce que comme mii ku mel ni yow Njaga ak Badou Mbaye dama leen di sant ci lool.
Ndeysaan.
Parce que yéen ay nit ngeen yoo xamante ne ni xaj na dëkku leen bawal. Waaye ay nit ngeen yoo xam ne da ngeen di jàppale mbëri bawal yeeg fépp. Parce que fu ngeen gis nit da ngeen koy jox cër. Laaj ko ci làmb wax ak moom. Mais suñu journaliste yi nga xam ne ñoo ne biir bawal di liggéey ci affaire yi site internet yi ay complice lañ. Ay complice yu mag lañu.
Seen taxawaay ci mbëri Bawol yi
Rafetul, dama ko ñaawlu. Man duma ko nëb, ma képp ku yor site internet bawal nag laa wax. Xamal la problème mooy lan? Dañoo xeeb li ñu doon.
dëgg la.
Parce que xamal lan la? Dañuy ñëw làmb de nga taxaw nii doon mbër, duñ la lijjanti. Dañuy dem ci beneen mbër comme temps beeg affaire yooyu di leen introsé, di leen laaj, di jël affaire yi di leen dugal ci réseaux sociaux, di yokk seen pouvoir.
Introsé.
Yow mbëru bawal bi nga xam ne yaak ñoom yéen a bokki maam, yéen a dëkk, yéen a bokk ay dëkk, yéen ay demalante, yéen ay dikkalante, ñu lay romb gauche droite. Su sa lam neexee ñoom ñëpp ñu daw ñëw. Comme Mor Kankang fi mu ne nii guddi yi saa yu yeewoo ñooy rànkëram pour mu xëy rek wax ak ñoom. Te billaahi nattu bi ko Yàlla teg nii bu ko ci tegaatan ñoom ñooy yàq deram. Loolu noonu daf ma naqari ci ñi nga xam ne ñoo yor site internetu bawal yi. Jomb nañ laa sax woo téléphone. Te du noonu quoi.
Loolu jaaduwul.
Nit booy liggéey ci média da ngay yemale ñëpp, mais doo dëkk ci gox di xeex ko.
Da nga yemale ñëpp.
Lii nii bu ko dagg damaa bëgg nga génne ko bañ gis ko.
Léppay dugg ndax li wax ji dara ñaaw ci lépp rafet.
Waaw, dañu war a joxante cër, xam ne ñun ay frère lañu. Mais da ngay gis ñoo xamante ni ñu suñuy grand lañ. Man site internet man bawal dama faa def lu ne ci làmb. Ñoom ñii di wax ñëpp ku ci ne xam nga ne fu ñu ma géewal man reefan réew maa woo Kër Samba Kane Lambaay ba Mbaaba Garas fu ne géewal nañ ma fa ci làmb. Man bawal benn yoon laa fa mas a daanu. Lu ne def naa ko fa ci làmb. Ñëw Ndakaaru def fi lu leer nañ. Kon nag ñun bu ñëwee ñoom ñu xaw a ne ci yenn jafe-jafe yi war nañu mën a jàppale quoi. Loolu la quoi.
Waaw, loolu dafay lu am solo, mais est-ce que li leen war yéen mbëru Bawol yi ngeen bokk ndey bokk bàyyi rangé wu ci ki nga xam te moo ci jiitu, ki ci topp topp ci, ki ci toppaat toppaat ci, est-ce que loolu tamit mu ngi ci yéen d'abord?
Non, problème boobu moom jeex na bawal. Parce que boo seetloo ñun suñu génération boo xoolee ñoom Balla Lour, ñoom Njaaxum, ñoom Mbay Guy gi Kewel, ay ñoom carrière de
Carrière, waaw.
gaa yooyu yëpp, ay ñoom Kewel, ñoom Bour Sine ñëpp bu ñuy bëree da ngay ay ñoom Njaaytin Zal Bambey yin ñëpp ay ñëw jàppalante.
Dëgg la.
Xam nga ñooñu yéenante nañ jàmm. Ah, gaa yi gisuma ci koo xamante ne dañ koy xool ñu ne kii dafa ñàkk ab yar. Nit ñu baax lañu, ñu ngi entraîné. Mais tam boo seetloo sax seen coow bariwul ci site internet yi. Parce que le problème mooy lan, ñi nga xamante ne ñoo nu war a jàppale dañoo isolé ci seen bopp. Moo tax ñun ñu téye suñ bopp. Man ku ma ci dajal làmb boo ma nuyu du ma la nuyu, soo ma faalewut faalewu ma la. Parce que xamante ne ñun ñoo dëkk bawal. Xaj na nag waa Ndakaaru lañ umpalante. Ku ne fa ngay yeewoo xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu la quoi.
En tout cas message bu am solo la, ndax nit ku nekk li ñuy faral di wax naan rende ko bantum des fois du mën a ñàkk, ndax nit booy bay rek da ngay tàmbalee ci say weewu tànk tamit wàññiwul dara, ndax amul mbër mu mag, amul mbër mu ndaw, amul bawal, amul olof, amul séeréer, ndax boo nee làmb rek da nga war a généraliser. Man mbër yëpp laay jëli, am na mbër yoo xam sax du ma xam seen kër, dañuy daje fenn ñu ñëw waxtaanee ko, parce que booy def làmb rek amul xàjj ak seen. Ndax yow mii ñu jël si tey bis mën nañoo nga nekk roi des arènes, bu boobaa dañ lay soxla pour mën a waxtaan ak yow ci loo xamante ni réew mi daf koy bàyyi xel.
Bien sûr.
Mais bu loolu wéyee tey dama bëgg nga wax ak promoteur yi ñu xam kan mooy sa ménagère, xam ni tey buñ bëggee tëgg sa combat ci diw la ñuy jaar.
Waaw, man moom sama ménagère Sëwru Fall la.
Père Sawru Fall.
Waaw, Père Sëwru Fall yaakaar naa ne képp kuy suivre lamb rek xam nga ko.
Waaw, moom
Waaw, deuxième fois li may wax ci côté promoteur yi. Waaw, ñun am nañ suñuy grand yoo xamante ne ñu ngi Bawal. Ku mel ni ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Dieye Sène, ñoom Assane Ndiaye. Xañ na xalangu moo dajul suuf, mais lépp lu leen war ci laam ñu ngi koy def. Waaw, di nuyu ñoom prési gars yëpp daal. Bawal bawal yi, maa ngi nuyu promoteurs yi Bawal yi, di nuyu itam waa Dakar, promoteurs yi Ndakaaru, parce que lu leen war ñu ngi koy def. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, képp ku ci ndug jël sa xaalis def ko ci mbër, Yàlla na la Yàlla suñ borom jàppale ba la nga ci bëgg nga jot ci quoi. Ñooñu moom macha Allah.
Mais fi ñuy wax ak yow daal, adversaire yi nga tudd, pare nga pour bëre ak ñoom ak yeneen adversaire?
Billaahi wallaahi, ak màggal gii ñu jëm, kuñ ma ci joxan tey sab avance, buñ ma ko lebalee ma lekk ko. Pare naa bu baax pour bëre ak ñoom, parce que lii nelaw ci man su ma ko yeexee ñooñ amul ku ma ci mën. Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan. En tout cas am na solo Boy Pouye, ndax nee naa la lu duuf si nag li xajul ci cin li. Waxtaan ak yow ci làmb daf ñuy neex, ndax tàkkusaan bu nekk am nga ko, bëri nga loo def lu jëm ci wàllu làmb. Tudd nga ki nga xamante ni mooy Maguette Seck, tudd nga Cheikh Super Jamono, tudd nga Talfa, yooyu yëpp ay làmb la. Ba ci mbaytin bi nga xamante ni bëri na ak Talfa, yooyu yëpp ay làmb la. Ndax donte xaw ngaa gëj a bëre, mais làmb des fois moom mooy toll foofu ak jafe-jafe yi nga xamante ni jot na fee jaar. Waaye ñi ngi lay xamante daa bokk ci làmb, ñëwaatal, am nga ci place, ndax li nga moom war nga ko ci mën a jël, donte sa rakk yi bu ñuy bëreeg say morom nga bàyyi sa yitte yëpp daal di teew.
Waaw.
Mais fexeel ba bu la promoteur woowee, ndax xam naa ne lii bu jàllee à travers Jamarlo TV dinañ la contacter bëgg sa combat, da nga fexe ba bul jéem a wax kase boo xam ne mosoo ko fayeeku, wala naan xaama woo sëriñ bi mu xool ndax baax na wala baaxul, wala xaama woo sama waa koñ bañ ne ma jëlal may door a jël.
Promoteur non defal ndànk, man sama waa koñ,
Da nga dëggal sa bopp ci li nga xamante ne yow yaa ko wax fii, kenn saxalu la vraiment, yaa ko waxal sa bopp.
man sama waa koñ pare nañ, sama waa koñ pare nañ.
Waaw, yaa ngi koy dégg de.
Promoteur yi laay non, promoteur yi laay déglu.
Waaw,
Waaw, bu loolu lépp weesoo nag, maa ngi gërëm fii nga ma fekk nii muy dibiteri Cheikh Tourate.
ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Fii wax dëgg Yàlla sama grand yu baax ñoo fi ne. Su ma jógee entraînement lu ma neex laay lekk.
Waaw, fi ngay lakkaloo.
Non, man damay ñëw rek laqar ci carton bi yi ana waa ku mel ni Mamor Fall mii, moom jël ko mi ngi nii.
Waaw, Mamor, waaw, ndeysaan.
Waaw, moom boucher la, day liggéey. Moom ku xale bu nangoo liggéey bu am jom la. Di nuyu ku mel ni Emma, ñu ngi nii, ñoom dañuy sonn ci ñun. Di nuyu champion bi ne ci koñ bi Tafa Xereñ, di nuyu ñoom sang, di nuyu ñoom Giri, di nuyu sama mbokki bawal bawal yëpp. Waaw, ku mel ni Seex nag moom ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm waa dibiteeri bi, parce que boo limee rek da ngay juum. Di nuyu Mbaye au passage, mi ngi Touba di fees ci nag yi.
Ana Moussa sa xarit Moussa?
Waaw, di nuyu Moussa, maa ngi koy woo mu ne ma maa ngi nii ci yoonu Touba bi di dem.
Mi ngi Tuuba, waaw,
Ndeysaan, xam naa bu fi nekkan sax day def teew. Comme koñ bi ni nga fekk nii mu xaw a wéet sax, booy ñoo fi nekkul ne kon da ngay ñëw fekk koñ bi fees dell.
ndeysaan. Dëgg la, non dëgg la, màggal gi loolu farata la, ndeysaan.
Encore une fois may sant waa Bawal gépp nag, di sant waa Kër Massar, waa M3, di sant mbooleem amateuru làmb yi ak supporters yi. Di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, Yàlla xaaree ko aljana, sama waajur wu góor wi fi des, Yàlla yàggal ñu ak moom, mu yàgg di ñuy ñaanal.
Amiin waay.
Ñu nuyu sama grand frère yi nag, ñu mel ni ñoom Pouy, Modou, ñoom Malick ak sama gaay yëpp, ku mel ni Cheikh Pouy sama rak. Di nuyu sama soxna, soxna Rokhaya, ñu ngi koy nuyu bu baax nag di ko sant. Di nuyu Ousmane débiteur bi, ñu ngi koy sant moom tamit.
Ah, Ousmane xam naa ni.
Waaw, di wax nag waa ASC waa Kër Massar tam ñu jàppale waa ASC yoon wi. Encore une fois na booy yi génn supporter leen, ketal leen, may leen doole, ñu dem ji andil ñu kubu nawetaan yi ak waa dëkkandoo. Vraiment ay jàmbaar lañu te ñu ngi ci koñ bi. Ñun bu ñuy waree bëre ji, ñoom bu ñu génnee sax dañuy tiit, tali bi dañ koy baare. Su ma waree defaat combat bala ñoo def open press yeeg yëpp di nga fi ñëw ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Mais boo yi ma la wax nii nañ ñëw ñu bëree.
Ñoom ñëpp ñu
Suñ ma nanguut a jël, ma wàcc jël ci xale yi.
nga wàcc jël si xale yi.
Man awma problème yooyu, parce que xale yi mënuñu ma, xale laa comme ñoom.
Dëgg la.
Xaj na damaa teel a bëre ak teel a def jaloore ci làmb. Waaw, loolu la quoi. Di ñaanal suñu waa kër yëpp, di ñaanal suñu famille bi ak suñu doomi baay yi, di gërëm pargin dëkk bi ma juddoo, sama dëkku nijaay, ak waa Reefan, réew maawoo, ay njaan ak seew ngaangu ne ba jokkaan, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm quoi. Di ñaanal nag sama doomu ndey Badou Mbaye, encore une fois yow ak moom, bépp mbër boo xamante ne nii bëre nga, war ngaa yëkkati 5% wala 10% jox ko Njaga wala Badou Mbaye.
Ndeysaan. Waaw. Waaye mbër yi dañoo nay de.
Non, parce que non, xam lan la, Badou Mbaye dinaa taxaw.
Yow des fois xoolal, da ngay taxawal combat sa laax, mbër mi jël avance ba pare ca nga koy gëj a dégg.
Non, du yoon nag.
Yaay jaay làmbam indi ko mbër mi xas-xas loo.
Gis nga moo wax la dëgg.
Parce que pour ma wax la benn combat bu jot a taxaw rek, ñu ngi ciy jaajëfal promoteur bi ko taxal, mooy Tidiane Faye ak ki nga xamante ne mooy Ndandi Fall. Dama ñëw arène nationale téye sama micro di wax ak Ndandi Fall, woo Tidiane Faye mu ñëw, xamal ko ni xam leen lii combat la, ñaari professeur la, professeur la Lamsar ak professeur bi nga xam ne moo nekk Grand Yoff. Te lamb yooyu taxaw na, te ñoom bu taxee nag war nañ am lu ñu def ak man, waaye waaye baax na, dinaa leen fekk si fañ ne.
Yéen la. Waaw, léegi nag ñooñ dañ laa war a jox xaalis. Gis nga fi mu ne nii, muy ñiy fayeku 10 ak ñiy fay 100 ci yem ak ñiy fayeku million.
Waaw, waaw.
Yow mii combat yu bëri Kër Massar gi maa ngi dégg ñu naan ci sa tur lay jaaree.
Dëgg la.
Mais mbër yooyu nañu gore, bu combat taxawatee, nit ki bu dee ni benn 10 000 wala 20 000 sax nga jox ko ko mu naanee ko ndox.
Wallaay dëgg la.
Mbër moo bariwul ñu goree di.
Waaw.
Mbër ngay kontaagal ba dee bëre ba pare mu lekk xaalis bi bala.
Ndeysaan, loolu du yoon.
Waaw, loolu nag dañ ñu koo bàkkee ñun mbër yi, mais nañu gore quoi.
Te dañ ko war a xeex mu jóge fi.
Voilà, dañ ko war a xeex mu jóge fi. Badou Mbaye, combat boo fi gis ñu koy coow, moo ko monté dugal ko.
Moom jàmbaar la.
Li may wax nii nag, dimbali ma rek nga génneel ma ko ba lawal lamb xam ne Badou Mbaye dafa am cër ci làmb.
Ndeysaan.
Kooku Baye Fall la, nit ku baax la.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Jàmbaar la.
Tëngeej ni mu leen taxawoo taxawoo ni mbëri moo leen mbëri Bawol yeeg féppoo ak yow Njaga, Yàlla na leen suñ borom taxaw ba ngeen am ay télé.
Dëgg la.
Keroog bi ma ko wax arène nationale maa ngi lay seen, mais gën leen a góorgóorlu quoi.
Dëgg la.
Waa di sant waa Jàmmaarloo TV nag.
Jàmmaarloo TV fi la lépp di xewee.
Fi la lépp di xewee. Affaire bi yéen la. Combat bu fi taxaw ci yéen la taxawee, yéen a yor bagage yi. Yàlla na ngeen dund nag ba am télévision ak rajo tout.
Amiin waay.
Njaga di toog plateau di woo Boy Pouye naan ko kaay toog nii. Booy plateau bi daa xat, affaire yooyu noonu.
Waxtaanee ko. Loolu mënul ñàkk de.
Waaw, mënul ñàkk.
Jërëjëf.
Di nuyu sama doom day Sonacos, ñoom Baara, ñoom Njaga Sarr, Abdou Khafour ak gaa yëpp daal. Di nuyu ponkal mi Balla Sène ak Badasum sama entraîneur.
Ndeysaan.
Ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom lay bokkal ci salle musculation bi Kër Massar, ak ñoom Mamor, ñoom Ema ñi ak ñëpp. Di nuyu Diaz Bousse moom tamit, Pape Kane ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñoom Tafa Xereñ. Waaw, encore une fois di nuyu waa Kër Massar yëpp daal. Vraiment kontaan nañu. Di ñaan nag képp koo xamante ne jóg nga dem Touba, yal na la Yàlla suñ borom yóbbu ci jàmm, indiwaat la ci jàmm. La fa yóbbu woon muy jaamu Yàlla, yal na la koy suñ borom nangul. Waaw, loolu moo am solo. Li ci des yëpp nag ñu xaar gàmmu gi encore une fois, Tiwaawan ñëw ci jàmm, ñi koy paase ñu paase waat ko ci jàmm, Yàlla bu ci kenn ñàkk sa bakkan ci barki Seydina Mohamed.
Message bu am solo Boy Pouye, li nga wax yaakaar naa ne rafet na ci mbër yi. Ah, ngay mbër wax ci ñoom wàññiwul dara, te li nga wax tamit dëgg la. Màggal gi comme ni nga ko waxee, nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, Yàlla def yàgg koo teewe at yu bëree bëree bëri. Buñ ci jógee waaj gàmmu gi, buñ ci jógee waaj leneen ak leneen ak leneen, fii la lépp di xëyee ci Jàmmarloo.
Incha Allah.
Ko tey Boy Pouye la, le grand champion. Lamb da koy bàyyi xel. Les fois gars yi na ma borom 25 kaar yi ngay jëli, ndax buy bëri événement lay doon, da nga yaakaar ne sax fii dafa am lu fi xew, ndax day créer embouteillage, coow lu bëri. Kon bëri la na ko gars yi ñëw jël si mu bëreeg ñoom, na ko promoteur yi dem seet si.
carrément
Ah, jaar ci ki nga xamante ni mooy Père Sowru Fall, mu bëri leen, ndax bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Bawol Bawol la, te boo nee balal Bawol ne fukki penc ak juróom-ñaari ne réew mi. Kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal fii ci Jàmmarloo TV, jërëjëf.
Ak.